Yéen wahabiya yi, yéen la Yàlla di waxal foofu. Yàlla nee na: wamaa xawmu Luut minkum bi bahid. Waxal giirug Madiyaana gi de, ne leen giirug xawmu Luut ak xawmu Haad ak xawmu Saalix lañ defoon ba Yàlla mbugal leen, mbugalum Yàlla mooma day soriwul. Kon ñun wahabiya yi dem lëkkaloo ak ceddo yi ak kimit yi, ñu rek lañ mën a àndal, ndax ñoom lépp luy suufeel lislaam, lépp luy suufeel xam-xam, lépp luy dajj alxuraan, ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy dox, ci la ñuy gor. Ñun neewuñu ñun ñoo baax, Pape Mbaye moo bon.
Pambaay nag dafa fekk ay mbokkam. Mi leen wax sànq fii moom ku jug say mbokk ngay wëri. Pambaay dafa fekk ay mbokkam, day soog a egg, daa nekkoon ci yoon bii di wër, day soog a egg. Damaa xam ne góor boo xam ne nee na changé na, yow bàyyi loo mu ne sunna lay dund, nga yëg ci kaw panel Pambaay di wax, di wax ay tubaarkàlla, di parlar ñu ko naan ma sànneeku, di wax wax joo xam ne yow leen na ne lii du waxu góor. Yow sunna ngay dund, nga toog foofu noonu di koy doole yow ak say moroomi nit. Tey boo leen taxawee ngeen ne yéen dëgg def leen a ñor, ngeen yéen a fi nekkal sunna, yéen a fi taxawal yonent bi.
Ñu nekk góor jigéen Pape Mbaye yow ci kanam tuuti nag moo nekk seen représentant sunna de, moom la ñuy def njiit. Ahmed Lo sax day folleeku, ndax moo ëpp doole actuellement Ahmed Lo Pape Mbaye. Léegi nag ci kanam tuuti ñoom dañ koy fal.
Xam naa ne ko daa feeñ le, man kooku du ma wax turam sax, xaw ma nan mbaay moom daa feeñ le, waaye am na ñu ko raw fuuf ñoo xam ne ñoom ñu ngi seen biir, ñoo xam ne loolu la ñuy dund. Ndax imam kan mii di jaay boppam, di entraînement, di jaay boppam ko noonu fi mu toll nii, ñoom li ñuy xaritoog Mbaay moom, li ñuy xaritoog moom, xaritoog moom lépp kan lu mu bëgg mooy mu xëcc leen, dugal leen ci li nekk. Loolu dong la ñu bëgg, waaye bëgguñu leen.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.
Nit ne jaamu leen Yàlla, ndax yaakaaru luñ ca bis booba day lurut ne seen jëf yi ngeen di jëf wala tax sax fi lardi mufsidoon, dara du leen ci dikke lu dul yàq gi ngeen doon yàq ci kaw suuf. Waaye fan lañ mujj ak Suhaybu? Ñu ne kalaan xaalu yaa Suhaybu maa nafqahu kasiran mimma taqulu wa inna la naraka fina dayfan walaw laa rataxtuka la rajamaxnaa wa ma anta alaynaa bi hasiisin. Ñu ne ko yow Suhaybu day, li ngay wax bëri na te dégguñu ko, te li ngay wax it xamuñ ci dara. Ñun gis nañ ne ci yow ku xeebu nga, buñ amutoon lu ñuy ragal day danañu la jam, daañu la sànni ay xeer, ndax gis nañ ne yow wa ma anta alaynaa bi hasiis, gisuñ ci yow leen lu dul ku lott nga ci ñun. Yemuñu foofu moom de, yonent Yàlla Suhaybu di leen waar, di leen waar ba yàgg ñu ne ko xaalu yaa Suhaybu asalawaatuka, yow yonent Yàlla Suhaybu, asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu abaana aw naf'ala fi amwalina maa nasu innaka la anta halimu rasid. Yow daal dañu jàpp ne sa julli yu bari yii nga nekk moo tax nga mujje dof ba sa xel mi réer, nga ñëw di ñu woo pour bëgg ñu bàyyi la suñu bàyyi nekkoon ak suñu maam yi. Innaka la anta halimu rasid. Te yow de xamuñ woon ci yow lu dul ak njub, lii rek lañ xamoon ci yow, nga dem ba sa julli yu bari yi dof loola nga di ñu bàyyi loola suñu bàyyi ak nekkoon. Waaye nag suñ borom daal di wéy ak moom ne ko day wa yaa xawmi laa yajrimannakum sixaaqiya an yusibakum misla ma asaba xawmu nuuhin aw xawmu huudin aw xawma saalihin wa ma xawmu luut minkum bi bahid. Nekk yow Suhaybu, bul sonnal sa bopp, nee leen day wa maa xawmu luut minkum bi bahid. Yéen wahaabiya yi, yéen la Yàlla di waxal foofu. Yàlla nee na wa maa xawmu luut minkum bi bahid. Waxal giirug Madiyaana gi de, ne leen giirug xawmu luut ak xawmu Haad ak xawmu Saalix lañ defoon ba Yàlla mbugal leen, mbugalum Yàlla mooma day soriwut. Kon ñun wahaabiya yi dem lëkkaloo ak ceddo yi ak kimit yi, ñooñu rek lañ mën a àndal, ndax ñoom lépp luy suufeel lislaam, lépp luy suufeel xam-xam, lépp luy dajj alxuraan, ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy dox, ci la ñuy gont. Ñun neewuñu ñun ñoo baax, Pape Mbaye moo bon, ndax suñ borom moom li ko yitteel mooy illaa man atallaahu bi xalbin salim, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaahu bi xalbin salim. Waaye xool bu sell boobu nag, kenn ku ne mën ngaa xam naka ngay mën a def ba rafet njort na yow yaa ngi ci yoon woo xam ne boo ci nekkee xuddan lil muttaqiina, xuddan lil muttaqiina, boo ci nekkee njub gu ànd ak ragal Yàlla du la dugal fenn ci illaa man atallaahu bi xalbin salim. Waaye naka ngeen mën a xajoo koo xam ne moom taxaw na devant le monde entier prouver que ne moom ci lobby bii la nekk, ba mu ci nekkee léegi ëpp na 20 ans, lépp lu mu am ci la ko am, lépp lu mu taxawal ci la ko taxawal. Ngeen mën a yéeg ak moom ci seen live di ko tàppateel ba bayloo di fa jooy. Man loolu am na yenn vidéo yu ndaw yu ma ci gis ba bayloo nekk ca live ba di ca jooy ak xaadimul quraan, xaadimul quraan mii di jaay neex alquran di firi aay, ma nga woon ca laayifu kiba naka laati sax ngóor sa Moussa Camara déet Pape Mbaye boobu moom laay wahaabiya yépp fa nekkoon, te ñoom dañ ko jàppe ni lii ndam la.
Ndax daxwa bi bu demee ba am bàjjanu ngóor jigéen, comme ni ko Ousmane Fall waxee, daxwa bi am na léegi, xaw ma nu mu ko waxee léegi, am na uxti caga, ñu ngi jëlante ci seen suuf. Léegi li leen manqué woon mooy bàjjanu ngóor jigéen, léegi am ngeen ko, alhamdulilah. Léegi yéen continuer leen si loolu rek. Mais Pape Mbaye moom, yéen séddoo ngeen ko, ñun iñaane wuñ leen ko, jël ngeen ko, seen cër la. Waaye nag bàyyi leen xel ne daal li yonent bi wax mooy li wérte woon: man tasabaxa bi xawmin fa huwa minhum, laa tasal anil mari wasal xarina fa kullu xarini bil mu xarini yaxti. Loolu la laan amal loon si jàllale. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, sëñ Nabi, jërëjëf.
Day nekk ci deru doomi aadama yi, cas sur cas, fu nekk mu dugg fa, ànd ak ñeneen di wax ci nit ñi loo xam ne Yàlla suñu borom sax, Yàlla xam na ne moom mi bind jaamam sax, ñoom liñ ñemee sujet ci nit yi, kenn xamul lan la en fait. Kooku nga mën a taxaw ne changé na. Pambaay nag dafa fekkee ay mbokkam rek. Li ma leen wax sànq, fii moom ku jug say mbokk ngay wëri. Pambaay dafa fekk ay mbokkam, day soog a egg, daa nekkoon ci yoon bii di wër, day soog a egg. Damaa xam ne góor boo xam ne nee na changé na, yow bàyyi loo mu ne sunna lay dund, nga yëg ci kaw panel Pambaay di wax ay tubaarkàlla, di parlar ñu ko naan ma sànneeku, di wax wax joo xam ne yow leen na ne lii du waxu góor, nga ne yow sunna ngay dund, nga toog foofu noonu di kay doole yow ak say moroomi nit. Tey boo leen taxawee ngeen ni yéen dëgg def leen a ñor, ngeen yéen a fi nekkal sunna, yéen a fi taxawal yonent bi. Yéen en fait kenn xamul ban façon sunna ngeen di dund. Bu jigéen ñi nekkul fii di def seen yëfu dof yooyu, góor ñaa ngi nekk fii di xëcc ay pambaay, ay mbaay. Yéen mbaay li mu nekk nii ngeen ko war a wax mu génn ci, parce que bu fekkee génn ci ngóor jigéen ñi tamit, génn ci kii bi, génn ci lim nekkoon, lim delloo gën a bon. Day xëy nekk ci deru nit yi yu kenn xamul di kaaf yi. Loolu ngeen yaakaar ni yëfuy góor la. Génn leen ci loo leen nekk. Fekkee yéenay dund sunna dëgg te mu leer leen que ni yéenay dund sunna, di ngeen génn TikTok bi, ngeen dem ngeen xam fu ngeen di dundalee seen sunna, ngeen def ko ni ko Yàlla diglee. Mais fekkee ni que nag ay caaxaan na leen ñor, comme ni ngeen koy waxee à chaque fois, parce que man je veux dire que yéen, comme li ki wax sànq, yéen ay alliés ngeen di wër en fait. Foo leen ko mën a amee baax na. Yéen foo leen ko mën a, yéen yéefa yee, foo leen ko mën a amee baax na. Parce que sànq ni ma gis ngeen ko def ci panel Pambaay, Pambaay yow déjà loolu du yëfu góor. Pambaay di laaj ay tur pour saaga nit yi, boo ko joxee turu nit mu daggal nit kooku saaga. Ngeen gis imaam kan ci suuf di bind ay tur, ñii di bind ay tur fii, ku nekk Pambaay, ku nekk di ko bindal ay tur, tur woo ko bindal rek mu daggal kooku saagam nday. Ngeen yaakaar ne que loolu yoon la, ngeen ne yéen yéenay dundu sunna. Pambaay nag lenn rek moo ko mën a faj, ngeen ignoré ko, wan ko ni ko yéen en fait doo leen wax ak ay jigéen, góor ngeen di tontante, mais doon tontonte ak ay jigéen. Boo leen ko bàyyee noonu, jigéen ñi tontuñ ko, góor ñi tontuñ ko, di xamul moom ban espèce la, moom xaw ma ku mën a àndal, xaw ma ko war a tontu. Boo leen ko bàyyee noonu, bu boobaa dina noppi. Bu leen ko tontu ngir Yàlla, bu leen wax leen, wan leen ko ni ko doon tontonte ak ay jigéen, ay góor ngeen di tontonteel. Réew nañ torop, xamuñu seen bopp.
Ñu am ñàkk fayda nag, ñàkk fayda moo leen dal, ndax financement yi ñu jëlee ci dëkk naar yi, yaakaar naa ne góor jigéen yee ko ëpp xaalis. Bu leen tollee noonu, nañ dem nekk ay góor jigéen. Bu ñëwee bay défendre ay góor jigéen kay ak di ànd ak góor jigéen ngir xeex nit diine kay, nañ dem nekk góor jigéen. Pape Mbaye yow ci kanam tuuti nag moo nekk seen représentant sunna de, moom la ñuy def njiit. Ahmed Lo sax day follee ko, ndax moom moo ëpp doole actuellement Ahmed Lo Pape Mbaye. Léegi nag ci kanam tuuti ñoom dañ koy fal, te boobaa ay doomi xaj yu bëri nañ ko topp dooni góor jigéen. Te xaalis dañuy topp, xaalis kay ku koy topp, wax dëgg Yàlla, franchement nag jërtul nga dem ci ay naar, te ponkal yi dong ñu am xaalis actuellement ci financement yi. Léegi nag bu ñu demee ba xam ni sentir duñ loolu, dañuy obligé topp Pape Mbaye. Foofu lañ jëm de, barke alxuraan, ndax ñii liñ nekk dañ ko gëmul. Ku nekk ki nga xam ne nga nekk gëmoo ko nag, c'est normal ngay topp koo xam si nii gëmul dara. Ah, doomu xaj wax làmmiñ bi ni mu ciy génne, rus waroon ñu rus a taxaw sax ci panel, waxuma la di ko saagaloo kenn. Waaye nit ku matadi, nit ku xayadi, boo koy wër jàppaloo xabis wër na Sëñ Tuubaa du caaxaan. Maanaam ñi damaa xamul seen bopp yi ay ndox kupp ci nekk, xamul yi nekk ak matadi weesuwul ngay dem ci koo xamante ni yow maanaam bu fekkee dam nekkoon mi ngi ci ba léegi, Yàlla da koy rëbb. Ku Yàlla di rëbb, yow moom ngay dem pour xaritoog moom ngir xeex say ñee nga sax jullit nga di xeex ñoo xam te ni xam-xam rek a leen yitteel ak alxuraan ak Yàlla ak yonent bi képp, ñoom ngay xeex jaare ko ci góor jigéen. Pambaay kenn mënu koo seetal, Pambaay kenn mënu koo seetal.
Samay xottu taat rëy na, sama sulu jigéen la ñu déclaré, kayitu góor jigéen la ñu yor te moom la ñuy liggéey.
Yow lii, kii ku ko bëgg, kii ku ko bëgg, ma xam ne doomu xaj dëgg nga. Kii ku ko bëgg doomu xaj nga. Kii li muy yàq sëriñ si di wane ni ci sunna lay topp. Keroog live Kaliphone, man keroog laa ci njëkk a yéeg. Te it imaam ma fa nekkoon di rab rabee tax ak xamadi yi moo tax ma yéeg. Mais kii nii nag jërul yéeg ci live. Gis naa ñu koy jëlee part naan bu ne fekkoon nekk na góor jigéen bi dem Dubaay di jënd ay or di commerce. Déedéet, lu jotewul rek dara. Dañ koy lëre gars yi ngir xamal leen ni moom loolu. Mais ñii ay góor jigéen yu mag la mag lañ. Seen comportement yi ak ni ñu yor Kenn xamul ay nit li ñu doon. Ñii nag képp koo xam ne yaa ngi seen ginnaaw, maanaam jéggi nga cadre yéefar. Yow moom xeeb nga yéefar gi nga doonoon, ndax yéefar la doon jiñ, xeeb nga ko, waaye da ngaa dem gën koo dëggal di ànd ak ay góor jigéen. Kon wahabis yi, man wax dëgg Yàlla, lii wur leen a bett. Yéen xam nga da ngeen di séntu leneen, yéen kay leneen ngeen war a xaar, mais du ay dem di accompagner ay góor jigéen ak yooyu. Loolu moom du dara ci ñoom, ndax matuñu góor. Ku mat góor nag da jàkkaarloog moromu góor, waxanteeg moom li mu waxanteeg moom. Njaay mi ñuy saaga ak ñeneen ñi ñuy saaga am nañ mat gu toll nii, ñu ngi yëkkati seen i kàddu te kenn du leen ko waxal, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Waaw, bu leen tolee noonu ñu def ni ñoom, mais xam nañu liñ nekk du dëgg. Dañuy xool ko am tuur ca kaw, nga xam si ne bu la saagaa yow da nga jot ci saaga bi, ñoom ñu koy saagaloo. Ay doomu xaraam yi jëriñoo topp saa ñii jëriñoo sax répondre wala ñu leen di wax. Pambaay moom bu ñëpp defoon ni man, billaay du am fii, ndax man xaw ma ko, man xaw ma ko. Man keroog laa njëkk a yéeg ci live kii gis ko téléphone, mooy bi ñu torox bi imaam nekk foofu di rab di wax waxi dof boobu laa ko njëkk a xam. Xamoon sax kooku mooy Pambaay. Après par la suite laa dem sama base de recherche gis ni kii góor jigéen la. Daan naa ko digg ay jamono nag, waaye kii daal pour te dire vrai, man daal yaakaar naa ci ko diiru jox importance. Wahabis yi nag moom li ñuy def ñëwagul, lii ci gën a ndaw. Wallaay naa fa ñuy mujj doone ay góor jigéen la ñuy def, ndax moom matuñu ay góor, ay dama xanaa rek.
Kii Alpha Ba moom mooy cagatu, moom mineur yëpp tëdd na leen. Léegi am nan bàjjanu góor jigéen. Kon ñoom wàcc nan, ñoom koy fi mu toll nii dara deseetu leen, dara dara deseetu leen, dara deseetu leen fi mu toll nii. Ñun moom ñoom xam naa ne kooku daa feeñ le, man kooku du ma wax turam sax, xaw ma nan mbaay, moom daa feeñ le. Waaye am na ñu ko raw fuuf ñoo xam ne ñoom ñu ngi seen biir, ñoo xam ne loolu la ñuy dund. Ndax imaam kan mii di jaay boppam, di entraînement, di jaay boppam, kooku noonu fi mu toll nii ñoom li ñuy xaritoog mbaay moom, li ñuy xaritoog moom lépp, kan lu mu bëgg mooy mu xëcc leen dugal leen ci leen nekk. Loolu dong la ñu bëgg, waaye bëgguñu leen. Man Diouf Babacar mi fi yéegan ci suba, man daf maa bett. Fan yee ay miiru daf ko woo, daf koo laaj numéro, mu laaj ko numéro, mu ne ko ñëwal ñu daje. Mu wax ko fi mu dëkk, ay miir taal motoom dem ba àgg. Bi mu demee ba àgg moom ñëwut, mu woo ko mu fay téléphone am. Loolu góor du ko def. Léegi yow kii lay wax ne la ñëwal ñu xeex, yow ñi me ñëw nga jël ni nga jël turam ne nan ma ko saagaal. Loolu góor Yàlla du ko def. Man de wallahi man moom bu ma nit waxee dara damay jàkkaarloo ak yow, lu ma am jël. 50-50 la, 1-1, lu waaye am jël. Waaye yow munoo ne yow ñu ngi lay woo kaa ñu xeex, ñi ma woo xeex yaa ngi làqatu ba pare nga nekk ci benn góor jigéen boo xamante ne nii kooku Yàlla daf ko rëbb, daf ko rëbb. Waaye nag man du ma leen kii, ñoom Yàlla lan mere, ñoom merewuñu kenn, Yàlla lan mere, ndax ñoom seen maam ji nekk Égypte te mënuñu ko denc ak ngaamam yooyu moom dong moo leen sonal fi mu toll nii. Loolu dong moo leen sonal, moo tax fi mu toll ñu féeteeral seen maam lan mere. Nan jéem a jël seen maam ji, jéem koo wut fu ñu ko yóbbu, ndax suuf gedd na ko, Yàlla naq ko ca ndox ma, moom ak ñoñom ñëpp ñu dee ca ndox ma. Boo ko dugalee ci ndox, ndox génne ko, suuf gedd na ko, asamaan gedd na ko, ñu mujjee samp ko rek toog di ko xool. Loolu dong mooy li leen naqari, loolu dong mooy seen njàqare. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen ziyaare, macha Allah.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.